Jërëjëf ci laaj bu am solo boobu, dañ ci sawar tontu bu baax a baax a baax. Waaye ci Tuubaa gi nag fi leen ganee àdduna. Waaw, ci Daarul Xuddoos, wet ko Sëriñ Souhaïbou. Waaw. At yi nag moom taxagul moom mu kii nag moom, xam naa ne moom xaw na maa jëm mag nag moom. Xaw na maa jëm mag nag, ndax xam naa ne am naa 32 at. Waaw, Abdou Lahad nag man de ñaar la, ñaar de laa amagoon fi mu ne nii moom. Waaw, maa ngi dund ak samay waajur. Waaw, maa ngi dund ak sama waajur wu góor nag moom làqu na. Ñu koy ñaanal Yàlla defal ko tawfeex. Ndax xasida googu moom Yàlla suñu borom dogal na man dama ko bëgg. Muy xasida Taysiirul Asiir. Sama diggante ak Taysiir moom maanaam moom yéeme na loolu way jële. Waaw, Taysiirul Asiir moom xam naa ne moom mat na ma ndey, mat na ma baay. Fu waay fu kilifa di féete ab taalibeem rek, Taysiirul Asiir féete na ma fa moom. Moom xam naa ne moom daal yëg naa ni maa ngi koy jàng. Waaye maanaam man nag bëgg naa moom mu yëg ni it maa ngi koy jàng, ndax it sëriñ bi rek tax ma di ko def. Fa suma ci lenn it, jàng ma ko naan dama cee bëgg li, dama cee bëgg laa, dama koy jàng rek ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, di ko jox addiya. Waaw. Tuubaa rek laa fa yëgoon, ndax xam naa ni loolu ab sag la te dafa neex nekk ci lu baax di ko def ba lu mat 28 nit di kuréel répété sam sab air di ko jàng. Maanaam keroog damaa soppeeku bu baax ba mbooloo mu yëpp yëg na ni man damaa soppeeku, ndax xol bu sedd, mbooloo mu yëpp teew. Lu man 28 nit kuréel di ko jàng di ko yëkkati. Loolu moom wax dëgg Yàlla sëriñ bi rek lañ ci doon yëg ak sant bu baax a baax a baax. Tubaab di moom yaram xam naa ni moom daal xawma lu ma leen def daal ban dëddu moom. Man daal seen araf yi daal dara laa ci xamul rek. Man daal araf yi tubaab daal sëñ bi, maanaam benn bis daal laa toog sama kër maam gi ci Ndakaaru, ñoom ay élèves lan te dañoo jàng ba am ay bac. Ma ne leen waaw, man ab jàngkatub xasida laa te damaa ñaan Yàlla di tukki di dem ci bitim réew, te man français xamuma ci benn xaraf. Léegi man bu ma jóge woon tey ji ci réewum Sénégal, dama ne ko ñun waxtu woon jógee ci réew mi daal di yéeg avion ba wàcc aéroport, ñu nit cëpp dana la laaj ne la yow lan ngay wut ci biir réew mi. Te man boobaa dégguma benn araf ci français. Lan laay wax man ñii nga xamante ni tey ji ñoo ma jël di ma laaj, lan laa leen di wax? Maanaam munaas daani ma fi ni mi ngi Congo daani ma léegi da nga koy bind, da ngay bind. Xam ni ba ma koy wax damaa gaay damaa jël aw fooy ak bic, mu ma koy wax ci français, ma koy bind ci arabe. Mu ne ma boo wàccee ci aéroport bu ne la looy yow looy dox ak looy wut, mu ne ma danaa ko nous les chanteurs, on n'a pas assez de temps, raison pour laquelle on ne reste pas sur place. Man ko loolu mooy ku la laaj ne la yow looy wut, nga ne ko ñun ay jànkati xasida lan, amuñu temps, ñun duñ dugg fenn di fa yàgg, loolu rek mooy suñu yitte. Nee na boo ko te Yàlla suñu boom dogal fan yooyu ma ko waxee rek, Yàlla suñu boom dogal bi ma nee njëkk aéroport wàcc, maanaam boobu sax Yàlla teer na ko, noonu lañ ma ko laajee ni ma yow ban façon nga ak looy wut fii ci biir réew mi. Yàlla teer na ko loolu ni cëpp sama xel mi. Ma ne ko nous les chanteurs, man moom yooyu am ma ci, man Yàlla suñu boom dogal na amuma lu may tiré ci sama adduna, amuma lu may ragal. Man ni ma mel ak fu mu mën a doon ci adduna da noonu rek laa fay nekk. Man moom sama programme noonu la. Ma taxaw ak moom wax ma ko, amul bëgguma ko, xooluma ko ma ci ree, xooluma ci len, ma di ko làkk normal. Te foofu ma commencé fa laa commencé, fa ma yem fa laa yem. Maanaam man ni ku jàng français ba am ci diplôme, imposé ko, wax ko sama bopp ni ko nous les chanteurs, on n'a pas assez de temps, raison waxuma sax raison, damaa war na r yi ni ko raison pour laquelle on ne reste pas sur place. Neexal ko ba mu neex, mu xam ne kii ko am fulla la ci bi wax, mu delluwaat ma samay pees daal di ma jàll. Bismillahi rahmani rahim. Kataballahu tabaraka wa taala an katibi hati lhuruf minhu 28 mali ba sa su ba mi ma ku ju xa hu Uri ra ma mu'min wa tharaha minhu bi 28 abajada hawaza hataya kalamana saafada xarasata zaxasa zaxasa safaru hamsatin safarun bihi safa hayati man hadani arifa bihi wasitu min fuyudin xaarifa.